Bu ko fàtte ginnaaw.
Non, Catalina dinaa ñëw ci moom léegi nii.
Waaw, Baye Balla.
Waaw.
Maam lu ma la dee.
Nga am.
Ama bu Yaraax mii ak
Hercule bu Thionck Essyl mii, luy seen problème?
Ah, problème bi rëy na fii de.
Loolu bu ñu ñëwee léegi dinañ ci xam dara.
Hercule doo reetaan tuuti.
Mais
Yéen ñaar da ngeen cotisé woon jënd code pari foot.
Fadam.
Kenn gagné seddul morom mi, lan la Hercule?
Eh buur, maa ngi ñëw ci ñoom. Fils de Liro ngi nii ak Zos.
Non, dama ci wax.
Dinañ ci ñëw léegi. Asbeka, ma bàyyi la nga dugal ñaari xale rek ñu nuyoo. Après ñu dellu si waat.
Diop 2.
Diop 2 ak.
Jox ko micro. Beneen micro am na, joxal.
Baye Balla moo yor micro bi.
Diop 2, nuyu nañ la.
Père Bagaye, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Mohamed sang sang yi, di nuyu suñu ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi bañ fekk suñu njëriñ. Di nuyu assistance bi yëpp, suñu père yi fi nekk, suñu yaay booy yi fi nekk, xam nga sama mbokk mbër yi ñëpp maa leen di nuyu bu baax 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 ku nekk, xam nga di nuyu waa Yëmbal bi ma jógee, di nuyu sama grand zungale bu baax baax, di nuyu Baye Sall l'international bi, di nuyu ñëpp daal, fépp supporter borom soow mi nekk rek maa ngi lay nuyu.
Siteu.
Waaw père, ñu lay fay. Man gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, wax na jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Seera Fall, jaraw la ko sëñ Matar Mbacke. Du nuyu àdduna yëpp, rawatina fi ma jóge muy Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarabo, lépp fukki penc ak ñaari, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit ñi fi toog, samay papa yi fi toog ak promoteur yi fi toog, di ñaanal suñu papa Gaston. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Ay jëfam yu baaxam yal na ko fekk alaaxira.
Amiin amiin.
Waaw, di ko ñaanal, di ñaanal doomam, ay doomam yëpp xolu muñ. Waaw, di nuyu sama papa Babou. Waaw, ku si mel ni Baye Maguette vi Ilimaan ak ñi ma àndal ñëpp si suuf. Waaw, ñi ma àndal ñëpp ak ñi ma bàyyi Ngor yëpp, di wax ne bu ma si kenn mere. Waaw, dañoo bëggoon bés bi réussir rek. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Waaw, rawatina fukki penc ak ñaar yi.
Mais nu bis bi toll ci yow, bis bi dafa rëy.
Waaw, bés bi ni mu toll si man père, lépp mooy nga jël làmb ñëpp ne waaw de laa man. Li nga war a def rek mooy nekk sa roxo, ànd ak say mbokk liggéey. Waaw, def jukkoy mbër. Waaw, li làmb bañ nga koy bañ, li làmb bëgg nga koy bëggale say mbokk. Waaw, ànd ak bis bi nag samay mbokk bu baax a baax. Waaw, dana làmb si kàttanu Yàlla bésu la 19 incha allah. Waaw, nañ xaar beneen Siteu.
Nu muy mel?
Ni muy mel mooy wow koŋ, dëgër këj ni xeeru géej. Waaw.
Mais Diop de miin na boor boobu de.
Waaw, boor boobu loolu.
Ko de boori Yoof yooyu, Ngor, Wakaam, Yoofu.
Miin na ko, miin na ko.
Waaw.
Foofu yàgg na faa jaay sow de. Miin na fa.
Dina jaral.
Miin na fa moom, miin na fa, wax dëgg Yàlla miin na fa.
Diop 2.
Waaw Père Bagaye.
Kii nar na kaa woowal koŋ, mais lan moo tax mu metti yéen ñaar, mu metti lan la?
Non, du dara. Si damaa ko nuyu au passage, xam nga moom jàmbaar la, man jàmbaar laa, damaa def ay preuve yu leer nañu si làmb, moom en même temps tamit mu def ay preuve yu leer nañi. Tey jii làmb moo ñu boole, ñu war a bëre, xam nga moom goxam yaakaar ko, man sama gox yaakaar ma. Di nuyu waale tamit assistance bi nekk suuf, ñoom laay sama turandoo Boy Diop 1, xam nga mafia bi ñëpp maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, ñoom Moussa Kalaam ak ñëpp.
Parce que waxi naq saale yi ngay wax.
Waaw, parce que yaa ngi
Man yëmbal laa dëkk.
Yaa ngi maslaa.
Yëmbal maire yi sax.
Non, sotti Sotti nga ci glace.
maire yi sax.
Non, sotti na ci glace parce que dafa am fu ngeen de dafa am lu ñu mosante ci àddina Senghor.
Waaw, dafa mel ni nag.
Bi mu delloo këram ay bokkam yedd ko ne ko booy bi li nga foogoon ci moom nekkul ci moom.
Buur man dara ragal nekkul sama yaram.
Mais sotti nga ci glace quand même.
Gisuma ragal, dégguma ragal, fi ma juddoo fi ma yoroo amul benn ragal.
Mais yaa ngi fair play de.
Waaw, fair play, ñun ñoo may na xaalis, mais cadre lamb bu ñu si duggee rek incha allah rabbi dinañ développé, mais dugaguñ.
Xoolal Siteu bu Ngor.
Booy bi du tànk ci soow mi sa diggante gaal du ci naan.
Non, soow mi guddi yi guddi yi ñu toll nit mënu cee naan soow Yàlla.
Su ma la déggee.
Nit kuy nooy mënu cee naan soow mi.
Su ma la déggee da ngaa wax Siteu bu Ngor mii mënu ci yow dara nga bëgg a wax.
Siteu bu Ngor mii soow mi du ci guuf bu neexee Yàlla.
Non de.
Yaay borom soow mi.
Ngor nga ne du en tant que li bu wutal nii nga ne du mot ci soow mi.
Baye Balla ma naan Baye Balla kii Fadam.
Waaw.
Bu neexee Yàlla sunu borom soow bu soow mi bu la 19 du Siteu bu Ngor mii moo ciy naan bu neexee Yàlla.
Du guux du naan.
Ah, naan kay jeexal lay wax.
Lan nga yëg sa diggante ak moom, lan la?
Loolu non, man li ma yëg si moom mooy làmb.
Làmb jàpp ne kii li ngay def booy yi arbitre sifflé nga dox ci seen kaw jàpp ci seen ngeen bu ñëw jeexal làmb ji, ndax mën nga ko def kii nga xam ne jeexal na ay moromam yëpp.
Bu neexee Yàlla suñu borom incha allah rabbi bu la 19 bu ko fa xaaree du yàgg bu neexee Yàlla.
Bu ko fa xaaree mooy lan?
Ah mais tamit làmb dem bu arbitre dee bu arbitre ne prip bu dee ma fa am wala xeex.
Yow da nga jàpp ne kii da lay arrière, yow da nga jàpp loolu.
Déedéet, foogu ma.
Non, loolu daal en tout cas lu mën a xew loolu moom la concerné, mais man miy Diop 2 bu soobee Yàlla yonte bi li ma waa làmb xamee bu neexee Yàlla moom laa confirmé bu la 19 incha allah.
Buur soxal ci Siteu bu Ngor.
C'est loolu naqari ci kii.
Li ma naqari du dara. Waaw, lu dul man fu ma jógee gox mooy jóg. Waaw, ñun Képp ko xam Ngor, Yoff, Wakaam, xam nga ay dëkku Lebu lañ. Waaw, ñu soxla champion bu baax, soxla mbër. Waaw, man bu ma jógee ñëpp dañuy jóg.
Non, Siteu bu Ngor, Diop de respecté wu la.
Waaw, bu ma waaw.
Waaw, parce que nee na parce que Diop de nee na soow mi doo ci guux, doo ci naan, doo ci guux, doo ci ŋaang.
Non, joxu la cër, joxu la cër. Non, joxu la cër, joxu la cër, joxu la cër.
Mooy lébu yi tàmbalee guma ci ñoom bay jeexal ci ñoom.
Da ko waaw.
Waaw.
Caatu ngéwél sa mag bërki démb keroog,
Waaw moom.
Baat ak tontu la, baat ak tontu la, baat ak tontu.
ah, keroog ba Diop de sottee ko soow mi, waa yëmbal jug musuwaar yu weexee ca kaw, daa ñëw nappaaje ko dem yoonam.
Waaw. Waaw.
Waaw, moom li muy bañ a dégg dama koy wax
Mooy lan?
Mooy lan?
mooy kuy jël soo bi lay bañ, te par la force dama koy jël.
Soo bi Siteu bu Ngor du yaa ciy guux, du yaa ciy naan.
Da ngay naan
Loolu taxawal dëggal sa bopp.
Bilaay walaay seet rek nga ci am ma dogali waa yëmbal jug benn barak Kër Masaaru Malika ñàgg ñàkk rob Tivaouane Peulh nga yërndu loolu rek nga ci am soow mi.
Waaw, man bu ma jógee Ngor, Yoff, Wakaam, Amady Tarawo, Medina, Fass, Gueule Tapée, Yaraax, Grand Yoff, Cambérène, Parcelles.
Grand Yoff maa ko moom Siteu gënal ci Grand Yoff di nuyu waale ci Bamba au passage mafia Grand Yoff yëpp maa leen nuyu.
Waaw.
Foofu maay borom gënal foofu.
Waaw, Grand Yoff moo woo ko, maa ngi woo waa Opine ñëpp, réseau.
waa Open Dio, loolu de sama boori kër la.
Waaw, waa réseau koñu Njaawo.
Yow koo fa am yow?
Li ma fa am bëri na. Signature contrat bi avant maa ñëw fekk naa waa Grand Yoff feesal sama place. Signature contrat adressé ko bala maa ñëw fekk naa waa Grand Yoff raser ko. Di nuyu ci Bamba ak mafia bi foofu ñëpp ñoom caatu Grand Yoff ñëpp.
Mais Siteu bu Ngor, man dama gis ne non, waxuñ ah Grand Yoff nangu nañ ko.
Grand Yoff ñëpp ñoom ku si ñoom yàq. Waaw.
Mais Siteu bu Ngor, damaa gis ne Diop 2 amul, dafa jàpp ne moom bu accès ci sa kaw làmb ji jeex na.
Waaw, après. Waaw, après, waaw.
Waaw, moo tax man la
Ak li nga def ci làmb yëpp, Diop 2 jàpp na ne bu
Déet déet, sàppale keroog ba ñu ba ma xënte Adrien Senghor, am na lu ma yëg man ca ba ma xënte ba, am na lu ma gis man.
Burge loo yëg? Lan nga yëg?
Ah, ñu ne ma ko wax de, am na daal lu ma gis man,
Lan nga gis?
Loo yaakaar ni moom la gis?
te loolu ma gis bëgg ma cee yegg, problème bi am.
Moom li mu gis war na koo leeral.
Ah, as
Li nga gis war nga koo leeral.
yow da ngay mais
jox nga ma ci ndigal.
Ah waaw, fii ñu toll ni fii amul frontière, moom mii na ko tontu.
tax buur Siteu bu Ngor mi mën naa tontu boppam. Ah, Siteu bu Ngor, da ngaa war a mën a tontu sa bopp, ndax kii dafa jàpp ne bu la jàppee làmb ji jeex na.
xam nga li may tontu mooy lan?
Et attention, keroog ba mu ko jubee bi ko kii tamponné, Siteu bu ndaw fële la dal. Lii maa ko gis, les images sont là.
Siteu bu Ngor, li sa xalaat ci loolu?
Sama xalaat xam nga mooy si lan?
Xaw ma nag nu mu demee keroog, est-ce que ni nga taxawee moo baaxul woon
Waaw.
Moom ku taxaw ne ko yaa man Siteu bëggu ko, te bés bu arbitre sifflé moom li mu foog,
Et keneen kii def face à face fee na noppi.
bés bu arbitre sifflé moom li mu foog, moom li mu foog ne moo am dina ko nax.
keroog bi ngeen dalante. Yow loo sentir Adrien Senghor?
Biñ dalantee li ma sentir mooy mbër la may mbër rek. Waaw, moom dem na waaji, ma dem waaji.
Non, loolu sax du dara, loolu sax du dara.
Déedéet, loolu
Loolu sax mun naa ne ñaari tàngooru dajale rek. Mais loolu yëpp li ëpp solo mooy le 19.
ñamali la woon.
Bu arbitre ne prime Siteu bu Ngor pare nga, Diop 2 pare nga, sifflé.
Man li ma jàpp ne mooy
Waaw, foofu lay loolu di amee sens, mais image yooyu loolu yëpp du dara, du dara si làmb.
da ngaa jàpp ne baat bi sifflé loolu nga defoon da nga koy dàbbali.
Man loolu barki Rasul laay jàppee moo ko muy dara parce que loolu du dara, yarama moo tàng sama yaram tàng ñu dalante rek. Mais bisu le 19, bisu le 19.
Ah, ñu ci bari nag keroog dañuy wax dëgg yàlla neexul ba neexul, mais Diop 2 moo ëpp doole.
Non, man su may bëree sama adversaire
Ah, loolu la ñu wax waxu lu ma nit wax samay wax.
Man gëwma loolu de buur, gëwma loolu de.
fulaak fayda gi ma nit ñi xamee waa làmb xamee ma ko.
Siteu bu Ngor nii mu def naaru sokaas barki démb, gëwma kenn kopp doole ci làmb.
Bu soobee yàlla yonent bi loolu laa fas yéene confirmer sama diggante ak Siteu bu Ngor mi. Te bu neexee yàlla ak yonent bi ku xeef doo gis jël du yàgg sax incha allah.
Dama wax
Bay Balla dañ ciy ñëwaat de.
Li ma si mën a doole mooy arbitre bu yëkkati loxo sama loxo lay indi,
Bii pa bii jeexagul de.
jeexagul, dañuy jox rek.
sama loxo lay yëkkati.
Bii jeexagul da.
Nga ne arbitre bu yëkkati loxo.
Yaakaar naa ne fils de Lirou
Si kàttanu yàlla buy yëkkati loxo sama loxo lay yëkkati.
mu ne
Booy ki la wax loolu nax na la, ki la wax loolu nax na la,
Arbitre buy yëkkati loxo sama loxo lay yëkkati si kàttanu yàlla.
ki la wax loolu, ki la wax loolu nax na la.
Njool mi ñaaboo Bébé Bismi moo la gën a metti fop.
Incha allah bañ egg si,
Mais kër gi ngeen bokk yéen ñaar nag, nu ngeen koy def?
bañ egg si.
Lin kër gi ñu bokk mooy loolu la.
Kër gi ngeen bokk yéen ñaar. Waaw. Ah, ma wax ko wala?
Waaw, ay mbir waaw.
Waaw, kon ma def ci kon ba ci kanam.
ay def.